Mooy ci wàllum organisation beeg wàllum format bi. D'abord sa jàngat ci mbir mi, ni ñu ko déroulé, jël ñoo xam ne peut-être dund nañ mbir mi, ñu teg leen ñu waxal seen bopp, nettaliwaat mbir mi naka la demee. Ak beneen image boo xam ne jot na jooyloo ñëpp, mooy xale bi nga xam ne nee na ci xale bi ci kaso gi la jàngee li nga xam ne moo di wax, te Maty Sarr Niang également jot koo daal di dévoiler. D'abord sa jàngat, sans ñu dugg ci fond bi, ci mbir mi démb ni mu demee, naka nga ko jàngatee globalement?
Waaw, fond bi dafa mucc ayib. Boo xoolee ni nga xamee ne noonu lañ ko waxee woon, muy ci biir Grand Théâtre, nga xam ne victime yi ñoo fa waroon a nekk, donte ne gis naa ay PND ñu yoo xam ne bon, sous invitation xëy na wala nangam nangam, mais la gënoon rek mooy ñoom ñëpp ñu respecté mbir mi, abal ko victime yi rek. Mais parfois yi gars yi di def ba am yenn kii doo comprendre, parce que suñu waxee dara, loolu tamit dafa bokk ci discipline. Muy dañ ko jagleel, ñu ne salle bi dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñooy victime yi. Ousmane Sonko victime la ak yooyu. Même boo xoolee ci biir DG yi, comme ñu mel ni ay sëñ Omar Bamba Diop, wala nga xool Amdi Moustapha Mbacké, ñoom ñëpp yooyu, mais ñoom ñëpp nañ fa nekkoon. Li gënoon a taaru bu ko defee, ni nga xamee ne ñun fa ñu nekkoon, nga xam ne ay Fatou Cissé Goudiaby ak Fodé Mané député ak yooyu, ñoom ñëpp ñu ñëw fa noonu, ñoom ñooñu ñëpp ñi nekkul ay victime ci biir mbir mi wala ñu nekk am ci ay martyr ak yooyu, ñoom ñëpp dañu waroon a génn def ni seen nawle yooyu. Loolu noonu ci côté fond bi la. Li ma ciy ñaawlu, li nga xam ne bokk na ci loo xam ne ay remarques yu ma def pour beneen yoon, bu ñu ne lii la ñuy def, na ko ñuy respecté, parce que avant tout être patriote, pour man ku war a discipliné nga. Discipline nag bu ñu koy wax, ci côté yëpp lañ koy séentu, du question que ne, parce que boo xoolee 1800 détenus ak ñi nga xam ne ñoo ci faatu ak seen njaboot, boo xoolee rek nombre boobu rek kii na foofu mu doon ñoomu neen. Loolu ci bokk na ci loo xam ne bi ma gisee yenn kanam yi ci biir, xam naa ne la leen fa dugal ay affaire woo xam ak yaama neex ak tey Yàlla xam na ne am na ñoo xam ne yaa leen ëpp xamee fuuf. Mais loolu benn la. Beneen bi muy surtout taxawaayu Maty Sarr Niang ak ñi mu àndal, maanaam ñi concerné ñooñu. Xam nga nit da ngay wóolu ki la jiite. Loolu tamit bokk na ci discipline. Muy dañu ne kii ñii moo leen di waxal yam ca. Mais bu amee keneen ku ñëw rek siif wala dara, gis naa benn paa boo xam ne ci yenn kii daal di jëlaat wax, mujj na fa di gërëm naan ay Seex Ñas ak ay nangam. Yooyu yëpp looy remarqué la, moo tax ñoo débordé. Même amaan na ñoo xam ne sax ñi ngi ñëwaat doon jéem a forcé ba da ngay gis kii bi dañu mujj teg kii beneen image ci son bi fi ñu nekk pour wan leen ne waruñ ci, te loolu baaxut. Am ndaje suñ ci ñëwee ñu programmé ni ñii ñooy wax, da ngeen di wóolonte seen biir. Foofu laay gërëmee ci ñi nga xam ne mooy groupe ñoom Pape Abdoulaye Touré bi. Foofu da nga gis ne discipline totale dafa am foofu. Mooy dañuy tànn kenn mu waxal leen, te pourtant kooku bi mu leen di waxal mi ngi naan sax fàtte naa sama bopp, man dañ maa torturer la wax. Waaye bi ma demee ba central gis ay nit, fàtte naa sax. Gis nga nit da ngay effacé wu, boo xasee yor kàddum nit, yore ko ni nga ko war a yore. Mais après nit ñëw di la waxal, après nga ñëwaat daal di siifaat daal ne foog ma wax. Yooyu yëpp mooy mën a indi débordement yi. Moo tax it Sonko, le fait que mu ñëwaat ginnaaw bu mu dégloo ñëpp, parce que li ci am solo mooy loolu, maanaam li la naqari da lay naqari, mais dafa am noo koy xeexee. Xeexin bi dafa am solo, mooy bul jéem a bul nekk victime ba pare ki la ko teg nga bëgg koo defaat victime. Loolu ku nekk war na ko moytu, te loolu Sonko réussir na ko ci mbir mi. Muy lépp looy kaas war nga ko kaas, mais bu mu am xaabaabal. Bis bi daal taaru na, quelques couacs yi yooyu laa ci doon teg, doog a ñëw nag ci li am. Li am dafa rafet. Li am lan la? Muy gore. Tey bu ñuy wax baatu jom la ñuy wax, gore ak ñàkk ngor. Kenn ku ci nekk nag xam nga noo ci fare. Ku ci nekk xam nañ lan lañ daan wax, li leen réew mi jaraloon ba ñu yegg si fi, xam nañ ñan ñoo ci téye ak ñu ci téewut. Beneen bi muy mu sagal kim topp ci moom, rakkam ji.
Loolu na ci ñëw sax. Waaw, ñu ñëw ci fond beneen bi aussi laaj naa ko, mooy xale bi Maty Sarr Niang wane ne kaso gi la nekk ba jàng wax. Cette image aussi ça fait pleurer pas mal de gens.
Bon, yow man nag loolu moom lu metti la, lu nangam nangam, mais du ma xool Cheikh Wade bu ñu dóor, bu sama xel demee ci ñooñu, loolu laay gën a jël, donte lu metti la. Fii moom avec Macky Sall moom nañ ñaan Yàlla bu ñu réew mi bu mu duggaat ci loolu. Mais lu gën a pire loolu sax gis nga ko, yow xale boobu nga gis kooku moom au moins sax mucc na ba am doomam ñu jàpp ko, mais cuun mi fekke na Maxu Mandela, coro Maxu Mandela.
Ëmb ba ci noppam ak ci niñ ko def, soo fekkee loolu mu nekk ci sa kanam lële ne dootul doon. Bon, ñi ko fekkewul fekkewuñ ko, mais léegi li muy metti metti, man Bamba gis naa yu gën a metti yooyu. Yooyu nag moo war a fàttali kenn ku nekk ci ñun fan lañ jëlee ak lu taxoon ñu jox ñu réew mi, ak ndax ay privilège lañu war a mën a topp wala dara. Benn bu fekkee ne jëmm ji nga xam ne moo fa dajale ñëpp, xoolal ni mu maandoo ci xaalis ak pouvoir. Maanaam loolu li ma gën a neex ci Ousmane Sonko mooy ni mu désintéressé woon ci pouvoir ak xaalis. Te moo ne de xaalis, nit ñi ci Sonko war nañ ci xoole ne du xaalis rek a man lépp. Sonko boo ko comparé ak homme politique yi fi nekk, mooy yorul ñaari salaamaaleykum, te pourtant teewul mi ngi réussir li muy def. Tey la ëpp doole. Man dama jàpp ne ni Sonko démystifier xaalis ci moom, fexe ba xaalis du dara ci moom, mënu koo def loolu lu mu warul def, pouvoir mënu koo def loolu lu mu warul def, pouvoir mënu koo dofloo. Loolu homme politique yépp dañ ko war a roy ci Ousmane Sonko, commençant par président de la République, ci koo xam ne xamoon nga ko ne fi ma nekk pexe andiwuma fi te du ma def pexe pour toog fi. Voilà, après nga nekkaat ci pexe. Lii bind bi gis naa sànq ci La Tribune, moom daa mel ni ñun Ousmane Sonko bi ñu doon seetaan muy wax bokkul ak ñun bi ñu Tribune indil tey. Bamba, lii lu ko fi jar? Nga bind dara, les paroles s'envolent, l'écriture reste. Bu ko nit ñi lire xam ne lii nga bind, bind nga ko yàgg rédaction baag wala ña koy def ñëpp da ngeen di kàcc. Sonko waxul loolu, lu ko jar? Pour ñoom lii la ñuy def pour yàqal Ousmane quoi. Sonko encore défier les, xaw ma lan, les magistrats wala nangam nangam. Défier lan? Léegi candidature Sonko lan moo ci nekk? Léegi ndax dañuy war a mën a xool ab magistrat moom ñëw parce que dafa reere sombeem bu neex wala ceebam bu neex la añee wala lu mu mën a def ba mën a jël candidature kenn. Xoolal liy xew Afrique nii. Demal Guinée Bissau, lan lañ fa bañ? Principal opposant ñu xañ ko ne ko doo bokk, comme ni ci Sénégal. Mais bene bii ñuy wax coup d'état am fa démb, bañ naan déjoué wala nanga nag lu fa am. Maanaam Sénégal suñu armée niñ leen war a sant gërëm leen ndax seenu am jom li ëpp ci ñoom. Est-ce que li ëpp ci magistrat yi nga xam ne tey ñoom ñooy saytu wàllu élection, ndax am nañ jom jooju? Loolu dañ koy laaj ci loo xam ne annulé candidature nit, ñetti nit faatu nañ. Même si que buñ ma waxee dama après conseil constitutionnel moo mujj dëggal boppam, mais conseil constitutionnel pour man Sonko moo tax mu dëggal boppam, te loolu nit ñi dañ koy fàtte. Parce que bu Sonko nangu woon li Karim Wade nangu ak li Macky Sall bëggoon kii, Macky Sall wax nañu ko. Karim Wade accusé wu fi ñaari magistrat fii ci Sénégal, ñaari magistrat yooyu convoqué wuñ leen assemblée, ñu bañ. Biñ bañee dem assemblée, luñ ci teg yokk ay prérogative Serigne Bassirou Gueye. Su fekkoon ne Sonko daa nangu li ñuy def, xam nga lu ñuy def? Bassirou Gueye day xëy convoqué leen ñoom, ñu bañ a ñëw, ñu jëli leen mani militaire. Kon bu fekkee ne conseil constitutionnel toog na fi bay dëggal boppam, c'est grâce à Ousmane Sonko moo tax ñu mën a dëggal seen bopp. Fii kenn du fi tronquer l'histoire. Xam nga lu ñu leen wax? Na ku nekk maandu ci àtte bi ngay àtte, fegal justice, parce que sans les magistrats, les politiques duñ mën a def tappale yi ñuy def. Sans les armées, maanaam armée bi, politiciens yi duñ mën a def tappale yi ñuy def. Alhamdulilah bi nga xamee ne suñu armée am nañ jom. Est-ce que li ci armée bi, li ëpp ci ñoom jom jooju ñu am, est-ce que mi ngi ci suñuy magistrat ba tax duñ fi jalgati élection? Teewuñ fee bokk Karim Wade. Loolu am jom la ak ñàkk jom la? Ki ko def amul jom, maa ko wax.
Jërëjëf.
Teewuñ fee bokk Khalifa Sall. Jëluñ fi candidature Ousmane Sonko. Ci lan lañ ko neenale? Ci procès Mame Mbaye Niang. Tey rapport baa nga ne ñoom ñëpp dañoo rapport bi amul. Mbooleem ku ci defoon ak koo mën a doon, tey fen wu rëy fen nga ko. Loolu mooy dëgg. Parce que réew mi faaw ñuy xoolante Afrique. Gis nga yenn yi Bamba gàcce la. Est-ce que lii da nga ko gis Amérique? Est-ce que da nga ko gis Europe? Parce que lan? Ay magistrat yu fi toog yoo xam ne te yonent bi nee na leen maanaam àttekat yi ñett lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm. Yonent bee ko sallallahu alayhi wa sallam, ñi ciy jullit laay wax. Léegi nag ñun li ni ko Sonko waxee, li ëpp ci magistrature bi ñu baax lañu, mais est-ce que ci poste ya ñuy dogale wala nangam? Parce que boo naree tappale, la ngay def mooy da ngay def ay mig mag. Boo xasee falu, li ngay njëkk a def, au lieu nga xam ne da nga war a liggéeyal réew mi, ñu xam ne am nga jom, baax nga, sa bilan fal la, Waaye doo ca yam, da ngay jël ay magistrat di leen teg ci ay station yoo xam ne loo leen def loo ñu def loon ko. Beneen bi mooy gàcce national. Président Diomaye war naa dem ci investiru Alassane Ouattara bu def quatrième mandat. Man kii bu ñëwee ne suba damay def troisième mandat, du ma ko weddi. Gis nga, nit ki fokk nga cohérent ci li ngay def. Mandataire quatrième mandat Alassane Ouattara, loolu dëggalu kàcc la, parce que la mu waxoon nit ñi mooy dafa ñëwoon fii pour tegaat Côte d'Ivoire ci yoon. Deux mandats ku ko def bàyyi, ñetteelu mandat ba kàcc la, ñeenteelu mandat bi ay kàcc la. Ku ko ci jàppale, da nga koo jàppale ci ay kàcc, jàppale ko ci ay tappale. Gis nga Afrique, man dama jàpp ne ñun Sénégal mën nañoo defar Afrique, parce que vitrine la boo xam ne Séné africains yi ñu ngi ñuy xool ba naroon a àbb suñu modèle. Gis nga ñun, man lu ma yéene président Diomaye mooy mu defal lu rafet loo xam ne dana am lu mu soppi ci Afrique, waxuma Sénégal, parce que Yàlla bu la joxee ay ressources, ñun Yàlla bàyyiwuñu. Xam nga lu ñu Yàlla nattoo ay njiit yu bon. Moom nag na bañ a bokk ci loo boobu ñuy tuddee ay njiit yu bon, na nekk ci njiit yu baax yoo xam ne jógam ak toogam, tëddëm, waxam ak lépp na nekk lu baax. Amul droit def lu ñaaw. Te tànk yii ma gis muy doxe la mu dem di jàppale ci parce que investir, est-ce que waa Alassane Dramane Ouattara ñëwoon na Sénégal bi ñuy investir président Diomaye? Damay laajte.
Fàttaliwu ma ko.
Ñëwu ci parce que gàcce la ci moom. Waaye léegi yow nga daal di jóge fii, ñu fal la, élire la démocratiquement, waxuma rek démocratiquement, maanaam élire la, Sénégalais yi faj seen mer, jàpp ne yow mii passeur nga boo xam ne da nga war a teg réew mi ci yoon. Yow ngay dem di participer ci xewamaay goo xam ne nii ka ko def waru koo def, maanaam ka ko def daa sàcc. Sàcc nag sàcc la, waaye buñ koy enquête, ñamu jaay mbir mi ak ña ko ci dimbale ñëpp, nday sàcc la ñuy doon bu boobaa.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Suñu président doon nday sàcc.
Jërëjëf. Ci kanam tuuti incha Allah dinañ ñëw ci.